Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 12 ci Sul Qa'da, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru juin ci atum 2023. 12 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames yi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames yu nekk sunna la su ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadisu bis bi jëleef na ci Asma bintu Umays, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax yonente bi Yàlla bi ne ko doomi Jaxfar yi bët day def jeexit ci ñoom, ndax mën naa wut ku leen mocc wala ndax mën naa leen a mocc? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ne ko waaw, moom dey bu doon am na dara lu mën a jiitu dogalub Yàlla kon bët jiitu ko. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. An Asma bint Umays radiallahu anha qaalat: ya rasulallahi, inna walada Jacfarin tusricu ilayhim al-aynu, afa astarqi lahum? Fa qaal: naam, fa innahu law kaana shay'un saabaqa alqadar la sabaqathu al-aynu. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13h32, benn waxtu tegal fanweeri simili ak 2, takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak 2, timis 19h32, 7 waxtu yu tegal fanweeri simili ak 2, gee 20h43, 8 waxtu yu tegal 43. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h28, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.